Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la santé?
Programme bi ñu indi ci école yi, programme boo xamante ni dafay wéyal garab yi ñu fi daan joxe ngir aar xale yi ci jàngoro ju ñuy wax filariose lymphatique ak jàngoroy saan yi nga xam ne daan nañ ko yóbbu, mooy garab yi ñu daan jox professeurs yi ñu koy jox élèves yi.
Lu mel ni test lañ leen di defal, maanaam dafa am xeetu feebar boo xam ne nii mën naa jàpp kanamu xale bi ba ëllëg mu indil ko loraange ëllëg, mën naa jàpp bët yi, mën na koo sonal trop ëllëg. Léegi nag ñu ne léegi nañ tàmbale si xale yi nga xam ne ñoo am 6 ans, 7 ans, ñu defal leen benn test. Du ñàkk, du vaccination, test la pour ñu xool rek ndax xale bi, waaw, comme sibiru, comme ni ñuy defee test sibiru yi rek, pour ñu xam ndax xale bi yor na fi jàngoro bi wala déet, ñu daal di ko teel a aar. Su ko defee Yàlla mën na ko aar ëllëg ba feebar yëpp mën ko bañ a aar, parce que day jàpp kanam gi, di jàpp bët yi, di newil tànk yi.
Bëgg rek xamal directeurs yi ak jàngalekat yi, mais aussi ak parents yi, que agent de santé yooyu di xëy di dem ci école yi, war koo tàmbali tey di jeexal samedi, demuñu fa pour ñàkk, ndax dañoo gis ni aussi léeg-léeg lu ci bëri bu ñu nee ay agent de santé ñëw nañu ci école rek, nit ñi dañuy daal di paniquer, defe ni dañ faa ñëw pour ñàkk. Waaw, moo tax ñu ne nañu dalal xel yi, xamal leen ni liñ fay def ay test diagnostic rapide la, mooy TDR yi, comme yi ñuy def ci wàllu sibiru, genre test yooyu la ñuy def. Bu ko defee, bu ñu defalee xale bi test, bu dee gis nañ ni xeetu jàngoro bi mu ngi ci yaramam, moom bu delloo kër ga dina mën a informer ay waajuram. Bu ko defee ñooñu jël disposition yi ci war, yóbbu ko hôpital bu fekkee laaj na ko.
Léegi bi ñu nga xamante ni def nañu 5 at yoo xamante ne at mu jot ñu joxe doom yooyu, ndax ku ne xam na ni saan dafay màgg. Filariose bi ñuy wax saan bu sew la boo xamante ni mën naa jur tànk yi ngay gis muy neewi, wala loxo boo xam ne day jékki-jékki neewi, wala sax bu dee jigéen mu jàpp weenam, bu dee góor mu jàpp waa Yàlla yi ba nga xamante ni moom la ñuy tuddee hydrocèle, xam ne day dem ba egg ci opéré. Léegi nag comme xam nañ ni saan moom day matal ba yàgg mu boo traité mu dellusiwaat, moo taxoon chaque année dañuy def traitement. Léegi nag bi ñu defee 5 tours ci processus bi, da ngay taxaw. Boo taxawee da ngay évaluer. Looy évaluer, da ngay xool ba xam est-ce que jàngoro ji wàññeeku na ci askan wi wala ba tey mi ngi fi. Su fekkente ne wàññeeku na na nga ko bëggee, da ngay arrêté, dootoo traité. Su fekkente ne nag ba tey mi ngi fi, da ngay commencé waat defaat 5 tours.
Parents yi daal, liñ leen di ñaax mooy lii nekkul garab bu ñuy joxe, nekkul aussi loo xam ne day lore daal. Waa district ñoom ñoo ko kii, ñoo ko initié. Peut-être information xaw naa yéex a jàll, moo tax ñuy jàllale kàddu yi nga xam ne daal nekkul loo xam ne day lore. Ay test la yu ñu defal xale yi pour xool ndax am nañ feebar bi wala déet. Comme soo sibiru dem hôpital, test boobu ñuy jam si baaraam bu ndaw bi wa xool ndax am na sibiru wala déet, comme genre test yooyu la rek. Bii aussi dañuy jam si baaraam bi ngir xool ndax am na feebar boobu bi ñuy wax filariose lymphatique wala amu ko. Su ko amee dañ koy traité, alhamdulilah. Su ko amul itam, alhamdulilah, dañuy jàll.
Traitement bi ndax dañ ci fay dara?
Déedéet, lii amul fay dara, fayuñ xale yi, kenn fayu ci dara. Même ku ci am feebar bi itam dañu koy traité gratuitement.
Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Bonjour, comment ça va et comment va la